Vainqueur amul, ki gagné rek mooy waa Kaolack. Ñoom ñoo gagné, ñoom ñoo tànn. Comme tànn rek, da ngay jàpp ne charge bañ la teg, da ngay wax la Seydina Ababacar waxoon rek, mooy tànn ngeen ma, mais gënuma ci yéen. Su ma rafetalee, na ngeen ma jàppale, su ma juumee, ngeen wàññi ma. Te tànk maa ngi leen di wax dëgg rek, wóolu leen ma. Su ma leen waxee lu dul dëgg, xam leen ne dama leen di wor. Nañ mel ne tamit la Seydina Ababacar Omar waxoon ne benn giléem bu nekk Cham bu doon dox, tànkam damm, te man maa defarul fa mu war a jaar, man mii nekk fii Madina, nekk xalifa, maay responsable. Nañ ko jàpp nag ne responsabilité boobu dama koy séddoo ak yéen. Kon nag li ci ëpp solo rek mooy ñu def tamit le président américain bi doon wax rek, mooy bul xalaat lu sa réew mën a def ci yow, xalaatal lan nga mën a defal sa réew. Kon nag, monsieur le préfet, maa ngi lay gërëm di la sant. Buñ paree bañ xam ñi nga xam ne ni ñoom lañ fi teg, bu boobaa ma man ci sànni kàddu. Ci loolu nag danaa ci wax sama gis-gis. Ah, kenn ku ne ci ñun am na waxtaanu biir bu mu waxtaan, waaye loolu waxtaanu biir la. Waaye nag fii kenn ku ne, tu es indépendant, tu es autonome, tu es responsable. Ci coalition yi ñu àndaloon, kenn ku ne am na ku mu wax, ñun am na ñuñ wax, te loolu waaye waxtaanu biir la. Yoonu préfet nekku ci, yoonu constitution nekku ci. Li ñuy demandé nag mooy buñ tàllalee, képp koo xam ne nii la nekk ci sa xol, la nekk ci sa xel, boo duggee ci urne bi loolu ngay appliquer. Man Serigne Mboup mi nekk maire, awma ci benn problème. Ku ñu tànn rek, incha Allah danaa liggéey ak yow, pas pour sa intérêt, mais pour intérêt de la population bi nga xam ne nii moo ñu fi teg, te ñoom lañ mën a rendre compte.